Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalal si beneen jotaay yi Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I'm your host Chama, and as usual I'm with my co-host Coach Che. Coach Che, tey fii dina nar a neex de, bro. Naka dimanche bi? Nuyu naa la.
Chama, fay naa la bu baax a baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waa nga ne fii tey na nar a neex de, lu ko war a neexal, Chama?
Non, fii dafa nar a neex tey, dafa nar a neex, du ko gaa yi, dafa nar a taxal naase.
Ah, yow naruloo jàng kon de.
Ah, non, tey waxtaan wi affaire la, because gis nañ ne, no, like it's a big week, it's another big week Gambian football. Soo ko seetee, Adama Bojang, xam nga ñëpp a ngi laaj affaire yi Adama Bojang, affaire am fu mu nekk dafa mel ni xal na, leer na fu moo dem. Ba pare stadium bi tamit, xam naa ne ñëpp amoon nañ ci, xam nga, ku nekk nga amoon interest ci stadium bi, naka la ko gars yi di, naka la procédure ci stadium bi di demee. So FIFA mi, CAF rather, make nañ seen decision on the stadium, and decision boobu noonu fooguma ne dëkk bi nit yi rafetlu nañ ko. Ana ak yaakaar bu ñu gaa joxoon yëpp, wax yu rëy yu si gaa wax yëpp, léegi ñu ngi nii stadium bi daal mooy loolu. So nana ñu waxtaanee loolu.
ñan ñoo Ak ñan ñoo la yaakaarloo? Ñan ñoo wax bu rëy ak ñan ñoo la yaakaarloo?
Non, neen duga si boobu noonu, bara waxi rëy yi gars yi fa de. Ah, waaye guys, please, su fekkee ne yéen a ngi doog a ñëw si Jollof Football Bantaba YouTube channel bi, please def leen luñ leen nuñ ko dee waxee rek, don't forget to hit that subscribe button. And su fekkee na ngeen da ngeen dee enjoy luñ dee def fii nii, please give us a thumbs up, give us a thumbs up, like the like button on the YouTube channel, wàññiwul dara, xam nga. Waaye mooy loolu, coach, comme nu ma la ko waxee rek, tey bëgg naa ñu waxtaan about stadium bi. That's the main topic, that's the big one. Bëgg naa ñu waxtaan about some transfers, Adama Bojang being the main one, because of course wax bi dafa bari woon trop si affaire yi Adama Bojang mu wa mbeek yooyu noonu, xam nga. Ana ñu seetaade suñ foreign based players yi. Ba pare tam maa ngi dégg ne benn the big scandal ngi happen biir Gambia right now, xam nga, si URR region bi, Wagadu FC, ana there is some referee things. So nañ read statement boobu noonu daal, URR seen fédération, seen football association bi laa ko lifi ne, football, yeah, football regional football association bi, gars yi release nañ statement on that. So loolu tam ni nga ko war a discuss, which is scandal, because affaire yi match fixing la gars yi nekk di wax ay yooyu noonu. So yooyu noonu yëpp nañ si duga. So waaye balaa ñoo dem anyway, may ma dugal la nga nuyu mbokk yi, coach.
Waaw Chama, jërëjëf. Di nuyu suñu audience di leen ne welcome to the Jollof Football Bantaba, brought to you by the, waaw, Gambia Football Show, brought to you by the Jollof Football Bantaba, the home of Gambian football, as you all know. Xam nga Chama, naa noo tey mënoo miss ma line because suma xol neexut moo tax. Non.
Ah, sa xol neexut de.
Non, suma xol neexut si lu bari, xam nga.
Lu la naxara sax?
Non, loolu nañ ko discuss si waxtaan bu soobee Yàlla ko discuss. Di leen ne welcome back to the show. Xam nga tey moom, comme ni ko Chama waxee rek, topic si important lañ nit pour discuss, xam nga. Tey nag nañ review lu bari tey. Waaw, loo xam ne buñ ko na wax moom, da nga koo wax fi ñu ko war a waxee ak time bi ñu ko war a wax, understand? Parce que waxin penca moom, soo koy war a wax, dafa war a am waxtu ak time bi ñu ko def. So tey nañ wax lu bari tey bu soobee Yàlla.
Waaw, suma gars yi, yéen a ngi dégg olofal bi, suma joolaa bu dégg olof bi, mu ne moom a gën a dégg olof, waaye mooy loolu. Ayala ñu dugga si discussion bi. Fu ñoo starté mooy stadium bi rek la. That is obvious, it has to be the stadium. Recently gis nañ ne CAF gars yi seen inspector bi ñëw na si stadium bi pour inspect. Gambia ñoo ko invite pour mu ñëw check, jox leen preliminary report about stadium bi. Then mu dem, then after dafa war a ñëw back check. That was gonna be in August. August sa jotangut. And now it has been revealed from the Ministry of Youth and Sports ne stadium bi is not approved. It has been disqualified to be used for CAF games. So that means Gambia dañoo play seen game bi against Congo in Morocco, which was called by, you know, one former Gambian Yaman who was our coach. He said Gambia seen game bi Morocco lañ ko play, and he has been proven right ne foofu la ñoo dem. But balaa ñoo dem si affaire yi Paul Put, ñu starté si stadium bi. Coach, how do you feel bu statement bi génnee?
Chama, To be honest, yow xam nga, man xam naa, I was never surprised. Man musuma gëm ne Gambia nañ play September fii, October duñ ko fi play. Bu soobee Yàlla, Gambia pour ñu play home game, suñ try ba try next year la moo nekk. Te fi ma ko teg mooy, yàgg naa laa wax all the requirements yu FIFA binda yu wax. Wax naa la ko, wax naa yow si suuf, wax naa ko West Coast Radio on Sports File. Waaye Gambia fa nga di ko neexut a waxee, soo dee wax duñ dee understand, dañ def ne yow da nga against. Man Cherno Badji, man du ma wax dara si lu ma xamut. Lu ma xamul wax ne xamuma si dara, waaye loo gis ma see wax rek, xamal ne xam naa si lu bari, o xam naa si as tuut. From the onset, stadium bi, niñ joxe project seeg everything, xam naa ko. Every lot xam naa kan lañ ko jox, ban contractor lañ jox stadium bi, ak fan ak fan ak fan. Du ma ñëw di disclose or individuals or companies. I will not do that. That's not ethical. But jox nañ ko ñoo xam ne they have no idea of how to build a stadium. That's not a problem. Loolu benn problème, Chama, parce que mun nga win contract, nga xaaya ñoo xam ne xam nañ liggéey bi ak lu mu laajte. You can subcontract to others. So loolu du problème. But first problème moo njëkk a am mooy ministry bi. Man mënuma understand ngay joxe project, ok, o ngay joxe liggéey ba pare, yow ki nga jox liggéey mooy determine liggéey bi ni moo demee. That doesn't make sense. Lu ko waral mooy because of amuñ a plan pour liggéey bi. Caam, benn time wax na ko yaa, if you can recall, naa ngay liggéey liggéey amul plan. Obviously kooku dafa xool li ko féewoo as a contractor, mu def loolu, mu def some tuuti research ne ah, lii la gis, lii la, mu def loolu, because moom su boppam xamut lan la war a def, because xamu ko. So dafa dem di copy and paste, saa sama wala copycat. Su demee gis ne ñii ni ngi def indi lii, xam ne lii lu baax la, lu seer la. As a contractor, he wants money, he needs money. Dafa wàññi cost bi, go for a cheaper one. Instead of go for modern thing, dafa go for thing goo xam ne ñun loolu lañ miin du ko def. Comme loolu naa fi yëfi wanag bi, stadium bi, liggéey bu gaay liggéey dafa bëri too much block jobs. Comme loolu naa ko some months back. Te caa muy dëgga, we are living in a modern world. Jamono yi liggéey matériel dafa expensive ba nga xam ne da ngaa save cost, save space, save time. Bala ngaa jël di def block job, li yu ñu screw, yu ñu fix, wanag si toilet si, everything, bunta yi ñu fix ko. Saa yu problème amee, da nga ko unscrew, nga fix sa problème, nga screw, nga delluwaat ko, very easy. Waaye su problème amoon tey, stadium dañ ko toj. Stadium bi tiles sax approve wuñ ko, tiles ñu koy use approve wuñ ko. Saa yi mu ngi tiles given bi am, ku ñëw pour inspect, mu ngi tile bi su players yi winee di celebrate dañoo gaañ because of tiles yi dafa ratax. It's not good for the dressing room. Chama, waxoon naa waxi surrounding stadium bi last time. Boobu nañ ko téye mu boor. Chama, ngala liggéey, sooy joxe liggéey, danga ko jox ñi yelle, ñi ko mun. Chama, Gambia mi dafa soxor. Te nag naa reveal lu leeral. Soo gisee ma am sañ-sañ wax si stadium bi, ma ne la ñu joxe contrat gi xam naa leen, parce que dañ ma recommend pour man ma liggéey ak ñoom. Because I sent my proposal to the ministry. Ministry bi recommend ñu gaay contrat, recommend leen, recommend gis this chair group, understand nga, am na idea of a stadium, am na contacts of how to build a stadium. Borom jël ma every step of the way. Su demee meeting State House, fu mu dem daf ma dee call, ah, léegi laa génne meeting, léegi laa jóge si ministry bi, di ma wax, di ma wax, di ma wax every update, which was fine. Mu jël suma passeport, am na yenn document defal na ko pour maa moom ñoo war a ànda pour dem purchase materials. Mu jox ma an offer bam sign. Caw day so many documents ne borom daf ko sign. Te man tey su mënoon naa use those documents against moom, dama moom court, Am na ñu war a use ko, ma ne leen du ma ko def. Du ma ko def because I'm just starting. Te Gambia dañ ragal dëgga. Donte li ma wax dëgga la, waaye dañ ragal dëgga. Waaye jaru ko, xale la. Duma, man dama teel trop pour war a dem di ay court si ñoo xam ne mooy loolu. Waste of time la pour man. Parce que ñoom seen wàlla wéy na. Man lu ma dese bari na. Te man dama jiital suma réew, bu ma indi scandale boo xam ne dafa indi coow si dëkk bi. Te mënoon naa ko rek, du ma ko def. Parce que dama wetu ma. Ma bàyyi mu seeda. Kooku ma jox ko dimensions, jox ko invoice, toogu yi, everything, sound system, lifin, nu mu tudd sax, medical equipments. Caama, Caama, maa ngi wax sax, maa ngi mer, seriously. Si nga gis noonu si stadium bi, toogu yu fa nekk noonu, ñoo gën a bon si ma ko jox. Dama ko wax nit ñi dégg ko, toogu yu bon ñoo fa nekk. Moo si nga stadium bi ñoo gën a bon si toogu yu ma joxe. Si price moo gën a cheap si toogu yëpp. VIP seats yi ak VVIP bi, si fa gaay def, leather bi, matériel bu gaay use moo gën a cheap si yi ma leen jox. Dama from the onset dama lay wax, man, if you are going with me, you will go with quality, not quantity. Léegi sa bench bi, Caama, dama leen ko jox, jox leen dimension of space bu ñu soxla. Right now bu fa nekk, su ñu toogee, kenn mënoo romb ni si boor, ndig dafa tight. Caama. Caama, Gambia dafa soxor. Kooku daf ma use. From the onset, wax nañ ma ne oytul Gambia lañ use, ma ne no, kii he's been genuine with me and he's a very, very big businessman and I have high respect for him. Bugguma oo tur, waaye am na koo xam ne kilifa la si dëkk bi. Maa ngi toog ak moom, billahi wallahi tallahi. Waa ji call ma, ma ne ko diw sanga mu maa call, maa ngi ko xam mu maa dégga. Kooku mun naa nekk witness. Du ma oo tur, waaye moom su déggee wax bi xam na ne xam na kan la. Mu ne ma, ah, boy, bii mooy loolu. Boobu ne ko, mu ne ko bés sangam dama war a ànd ak moom dem Turkey pour dem purchase si bagage. Dama bëgg Gambia ñu xam ne stadium su jaroon fu mu war a jaar, muy man ak keneen ak keneen ñu mel ni man, ndikonte nañu la amee a better, better thing. Man ñee ma stadium bi de, si stadium ñu defar nii. Ah, cee waxati na de, sama ñeew ma ko de, liggéey foo nekk baaxut. Bagage su fa gaay dugal baaxut. Du last long. Si stadium bi nag, toogu yi dafa expose to the sun, te plastique gaay use dafa nooy. Caama, grass moom amul benn problème. Hybrid grass moom is okay. Te yàgg na ko from onset, loolu du problème. Liggéey loolu du problème, liggéey toogu, fix toogu du problème. Waaye ndax bagage yi is up to standard? Ndax meet na requirements yi FIFA yi?
Yeah.
Dara naxariwuma lu dul ne, non, caawa bu ma dog de, damaa wax de, damaa wax.
Okay, okay, go ahead, go ahead.
Lu dul ne dañ politicize lii too much. Te Gambian si nag, nañ génne GFF si lii. GFF have nothing to do with this stadium thing. Pour muy leer.
No, loolu moom is clear. Yeah.
No, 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 it's clear to you and me and others, but not to many. Ñu bëri dañ dee blame GFF si stadium bi. Let's put GFF aside. This has nothing to do with GFF. This is entirely the government. Musuma ñëw di attack Gambia government. Parce que man dama specialize in football. Although I have my own opinions in the government. But musuma, bugguma dugg si domaine boobu noonu parce que bugguma nekk fu nekk ñu naan bu yàggee ñu ne damaa soos si kanami nit ñi. But being a Gambian, I know how things are working. Fii laa nekk, fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, te fii laa dundee. Xam naa ni dëkk bi mel. Mituwaay dëkk bi kenn du ko wax kenn. Waaye we have a very corrupt government. Moo waral ñuy politicize everything. Understand nga? Di ko di wane ne waaw, lii mu ngi dem tout, lii mu ngi léegi, fekk dara. Defuñ the right thing, defuñ ko the right way, defuñ si luñ ci war a def.
Chama, Gambia is moving de. Gambia is moving, but it's moving backwards. Gambia, dëkk bu ndaw bi ni Gambia, there are so many abnormalities yoo xam ne si dëkk bi, lu ñu war a wax la te waxuñ ko. Chama, moo ñoo sonal. Chama, dinaa génn off topic tuuti rek, nga balal ma.
Well, okay, go ahead. Yeah, yaa ngi ma put in a funny situation.
No, Chama.
Okay, but you go ahead.
Chama,
Well, okay, go ahead.
Moom la wéyee. Chama, yeah, abnormalities yu am te nit ñi am na ñu nekk ñu ko bàyyi xel. Chama, Gambia is around 2 million people. We are small and we are poor. Chama, how comes we have over 10 banks in this country?
Yeah.
And all those banks are making millions of profits every year. Chama, how come you have four GSM companies? Almost like very soon, nañ am five, the fifth GSM company. And those companies are making millions. And they are making their business on us, we the Gambian, we the poor Gambians. Chama, that doesn't add up. That doesn't make sense at all.
Yeah.
That's when there is something wrong somewhere. Dañu war a toog ñu xoolaat suñu boppa as Gambians, xool suñu dëkk yi fan lañ ko mën a yóbbu. Te dafa affect all aspects of life. Tey moo ñu indi fu ñu nekk nii tey, Chama. Chama, a simple stadium, Chama. Waxuñ du sama bu ees de, ñu renovate stadium bu ees, Chama. We cannot do it on time. Nga ne yow joxe nga almost 154 million. Still now, mënuñ ko meet all the requirements. Ñi ñu ngi joxe for a new stadium. Lii ñu build new stadium sax moo gënoon ñuy waste suñu time si lii. Chama daal, Chama daal, dëgga, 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 soo bëggee dëgga, dëgga daal, man awma yaakaar sax stadium bi nañ ko approve. Billahi wallahi taala. Not anytime soon. Awma yaakaar ndax next year sax, bu ma wax ne sax danañ ko mën a approve. Because lu gaa yi war a def yëpp, lu war ne stadium bi yëpp, Chama, duñ ko def. Because xaalis bu mu nekk jeex na. Soo bëggee dëgga dëgga, contractor Gambia, suñ ko joxee contract, instead mu jënd bagage yi, génne xaalis si labourers yi, everything. Déedéet, moom dafa jël xaalis, moom profit la moom di ko jël lekkaangum. Léegi as time goes on, muy compi si xaalis liggéey bi, xaalis labour bi. Lii moo ñu war après yow time bi nga war a fast track liggéey bi, bi nga war a commencé liggéey bi from the onset, nga war a liggéey day and night, nga commencé ko rek stopaat ko di liggéey day rek. Léegi nga gis ne FIFA ñi ngay time baa ngay jot si, nga door di fast track liggéey day and night. Ndax loolu liggéey bi dina jaar yoon? Ndax dina jaar yoon? Soo ci lii la ñoo mujjee rek, di naxee mboo rek, lekk suñu xaalis yi, di ñu tapale, di ñu nax, di ko jox ay sajakat, di liggéey, di ko liggéey liggéey bu bon. Ñun dañoo sona rek, waaye bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla mayee bakkan, may ñu wér gu yaram, may ñu kàttan, ñun nañ change système. Ñun ndaw yi, ñun ñoo moom dëkk bi, ñun ñooy future bi. Ñun ndaw yi ñoo war a make, ñoo war a taxaw, jël suñu stand, taxaw, face government bi, wax leen reality, wax leen dëgg bi. Waaye ñun dañ sona, Chama, dañ sona. Everything mu ngi high te dara improve.
Yeah. Waaye dégg nga, suma waa ji te dafa jël xol, but like, I understand the where he's coming from, especially when it comes to the disappointment. I think everybody is disappointed when it comes to stadium beeg yooyu noonu. But I will just roll him back to, you know, isiwaat ko to football, because I know for, balaa ñoo dugg si other things yi, at least because I think most of our audience, we have to do justice to our audience. Most of them, xam nga, they are here to listen about the football opinions and stuff like that. But these kind of things, I think, they are also important to bring out sometimes. But yeah, and you go back to the football aspect of it. So now what this means is Gambia, which is their, like, final game of qualifiers for the African Cup of Nations in 2023, it is gonna be played in Morocco. As we remember well, Paul Put, buñ ko interviewé just after the Gambia game against South Sudan, lu mu waxoon moo nekk ne, I have been, like, I'm paraphrasing him, Gambia laa nekkoon, and we will play that game in Morocco. Comme noonu la ko waxee with so much conviction that because moom xam na dëkk bi ne foofu la ñoo play, ak suñ ministre bi génn at that time, Bakary Badji, Moom tam mu ne stadium bi na pare by the end of July. End of July a ngi nii. Moom moo génn si wàll ñëw ne stadium bi approve ñu ko. So if you judging by that, Paul Put waxam bi taxaw na. Suñ minister bi who is on the ground, who is the one heading this project, waxam bi xam nga taxawut. So this gives South Sudan coach, at least, that is Paul Put, a big win. Fekk game bi play guñ ko sax.
Congo.
Congo, Congo, sorry. Yeah, Paul Put, coach Congo, who was the former coach of the Gambia, a big win. Fekk game bi play guñ ko. So yow si yow sa jàngat si situation bi nii, like, lan nga, like, how do you think this is a boost for Congo going into game, and how, like, how do you think it will affect Gambia's chances of going to Ivory Coast in 2023?
Chama, I think it's very clear. It's going to be a final because both teams need to win to qualify. And what makes it a final is because they are playing in a neutral ground. So, which was supposed to be the final, this game should have been our advantage by us playing home. But unfortunately, it becomes a final like any other final being played in a neutral ground. So that's already one weight boo xam ne su dee percentage la, benn 25% génnaangum na si Gambia, understand nga, demangum na si Congo. So that means we are only left with 75%, which is preparation, you understand, pour play ñu win. Chama, it's very, very sad. Paul Put lu mu wax from the onset, nga ma wax naa ne on the ground, wax naa ne duñ play home. Yow yaakaar naa la ko wax, aw ma yaakaar ne Paul Put lu mu wax ni wax naa la si ron ne li mu wax dafa am, parce que Paul Put xam na Gambians, xam na the way Gambians think. Understand? Xam na niñ mel. Paul Put jabaram Gambian la, fi la takkee jabar. So xam na Gambians bu baax a baax. Li mu war rek téere la, te ñun dañuy predict, Chama. So all those things yëpp mooy loolu. Ba pare tamit, Chama, suñ chances yi pour ñu mun koo make, I think it still remains the same. Man li ma wax is very simple. As a coach in this kind of situation, doo ñëw ne da nga need draw pour qualify or da nga need a win pour qualify. The most realistic thing that you can say to your players pour nga ease the pressure from them, parce que moom nga ne dañuy pour draw pour qualify, moom it ne yaa ngi teg ay pressure, dañuy win pour qualify, yaa ngi teg ay pressure. So the only way da nga mën a bring your message across to the players for them to understand and play without pressure or fear is tell them that we only need a clean sheet. That's it. So you concede a goal, we are good to go. That's the only thing you can say, which is equivalent to others. But then the weight of the wording dafa dem down, if that makes sense. Understand?
Yeah, I get that. I get that. But xam nga, it's very dangerous tamit, man. I feel ne the work team ne keep a clean sheet and then you are, because def nañ ko fi kañ ban team leen play alone ñu nag Mali tarap guys score ñu for second half bi, or ñu nag Cameroon si African Cup, si World, si lifin bi. Of course, it's not ne clean sheet leen soxla pour qualify, but then dem pour am that draw, we like keep that clean sheet. We keep the clean sheet in the first half. Second half bi bu ñu demee, guys score ñu rek, game bi yaaxu. And si suñ qualifier si tamit happen na, concede nañ goal, I think against Mali. The moment we concede the goal, game bi yaaxu. So it's quite another dangerous play, but of course, it's better than comme noo ko waxee rek nga ne gars yi bu leen ñàkk daal, something like that.
Waaw, xam nga Chama, su ma nee dañuy clean sheet, loolu terewul ne duñ play, duñ attaque. Understand? Clean sheet comme boo soo di draw nga qualify. Suñ la score, su game bi jeexee, suñ la score, either draw la or yaa win.
Waaw, definitely.
Foofu laay waxee, parce que man personally, man, in my coaching, I focus more in defense than attack. Parce que lu ma dee wax rek mooy the chance will come. You must have a chance. Even if it's going to be have a chance, have a half chance, the chance will come. So ndax nañ ko jël duñ ko jël, Loolu mooy foog ñaar. But the fact ne we have not conceded any goal, suñ gannaaw is intact, then we can win every game that we play. And it's not bad to get a draw. That's the mindset that I have. Let them not get me wrong. I'm not a defensive minded coach. I'm an attacking minded coach. But I respect the entire principles of football. I try to apply it to the maximum level that I can. You understand? So loolu la. Ba pare, am na coow bu nekk di wax, nekk di happen, di propaganda ne nañ ko play Sénégal, foo ñu ko yóbbu Morocco, nii ak nii ak nii ak nii. Caama, Gambien foo ñu understand tamit, Morocco stadium bi free la. Morocco moo gën a yomb pour ñu play ko dan Sénégal financially. Because Sénégal seen stade bi, lim laaj pour nga fay ko, pour nga ren ñu rent ñu jox la ko pour nga play fa, is millions of dollars.
Te foog naa disapprove nañ Sénégal seen other stadium si tamit, Thiès bu ñu usoo nañ ko disapprove, right?
Non, boobu moom dañu ko maye for that game rek. Boobu moom te boobu sax it was very expensive for the Gambia. Imagine al Cham ni jaa waaw, dañu war a programme ñu play ko biir stade Abdoulaye Wade, nii ak nii ak nii. Chama, benn stadium li moo cost dafa expensive. Xam nga ne bu ñu play Thiès, Sénégal Fédération dañuy charge ba charge ñu am, how do you call it, substitution board dañ ko war a am pour fay.
Lan? Substitution board?
Yëpp dañ ko fay. Sound system, everything, scoreboard bi yëpp dañ ko fay. GFF spend a lot of money si Thiès boo xam ne sax is not standard. Nga war a dem foo xam ne nag is a modern day state of the art stadium, Diamniadio. What do you expect? Léegi su Gambie jëlee jéem a jël ko, ñu yaakaar ne ñun Gambien si ñooy ñëw feesal stadium pour lifin ko. Waaw, buñ naxante fii, ban Gambian la ñoo wax ne nga fay ticket 1,000 dalasis?
Ba pare nga fay trip dem Sénégal.
Ñëw Sénégal, to and fro, ñëw jënd ticket, yaa ngi war a lekk, yaa ngi war a naan. Caama, te Diamniadio fu mu nekk dafa soriwante Dakar. It's almost 20 kilometers away from Dakar.
Donc te xam nga Gambie ni mu ne ak naka laa ko waxee, wéyal fu ñoo dal.
Exactly. So all those things da nga ko war a put into consideration. So match boobu alone rek, yow soo ko bëggee seetaan, yow as an individual, pour nga jënd ticket 1,000 dollars rek, yow xamal ne budget at least at minimum 5,000 dollars. How many Gambians can afford that for 2 days? Only for 2 days nga spend 5,000 dollars. So let's be realistic. Let's be realistic. We can't play in Senegal. We can't afford to play in Senegal. Xam naa su ma waxee ne waaw, Thiès mu ngi back fédération bi. Non, man back fédération su ñëwee lu wrong, damaa may li ngeen def baax, su ñëwee right tamit dañu li ñu def right now. They have a very, very good relationship with the Moroccan FA. Still lu ñu ko jox for free. Bro, come on. Can cheap be cheaper than free?
But no. Comme boobu moom, I think they made it clear ne due to logistical issues and coach bi tamit, I think he prefers to play in Morocco than play in Senegal, which also has another impact. Tom, he prefers Morocco. I don't know why. Maybe because of he can bring his players together in a, you know, faster. Because we all know when we travel into Gambia, Senegal, we have to go through Morocco. Gambia, foo mun di jógee, doo dee pour nga am direct flight from foo jógee dem Gambia is very difficult. Morocco is usually that, you know, transit point. So to go and play there, it makes absolute sense logistically, and of course, and loolu la gaay bugga daal. So man, I don't have any problem playing in Morocco instead of there, as long as play in Gambia daal. Let them just choose the best destination or the best option that is available for them. And they say it's Morocco right now, so I'm 100% behind it. 100% behind that.
Yeah, man, but let them not get me wrong, Chama. Man, I prefer us to play in Senegal, to be honest. Man moo ma gënaloon ndax mu mun a dem Sénégal. Man ama problème pour dem seetaan match Sénégal moom, Chama. Loolu moom man yomb na ma. Understand nga? Waaye ñaata nit ñoo ko mën a make, ak ndax dina favor Gambia government bi, ak ndax dina favor fédération bi, comme ni ko ndax dina favor coach bi, because of time bu fa ne players yi war a jógee abroad ñëw. Ama te nga wax rek jaar daanaka every airline dafay mun a jaar, dafay mun a wàcc Morocco. It's easier to stay so to go to Morocco than coming the whole way to Gambia or to Senegal pour nga mun faa dajal, pour ngeen mun faa camp. It's just too much. It's just too much.
It's just too much, yeah, definitely. But gars yi def nañ ñu ko daal, gars yi yow, no, comme noo ko waxee, chances yi maybe change, but I think it has a major, major boost for Congo. Fu mu nekk nii, xam naa ne sa waa ji mi ngi wax ne am na a big win. Coach naka la di Paul Put, big win la am. This is a big win for him, and I'm sure when he goes to his interviews, daf ko use, because at the end of the day, we all know this kind of these coaches, they use this and anything they have, they use it against you. And this la loolu la moo use foofu noonu, xëy na bugg a merloo gars yi ak yooyu noonu. But hopefully the quality of the players we have will prevail on the day, because as we know, we have a lot of good quality players. And si kanam tuuti neen discuss about most of them. Ñu ngi gis fu nekk nii, like this season, comme nu ma ko waxee, there is a lot of players who will play in the Champions League. There are players who made a move ne possibly they will play in another new player who made a move to, that is Nuha Sonko. Moom tam ngi make a move recently, so moom tam he could be playing in the Champions League. Ñu ngi gis ñoom Minte fële nele, Adama Bojang affaire am, ñeneen ñëw waxtaan affaire am. So in terms of quality, I think we are not compared. Like, I don't know Congo very well in terms of their players, but right now I think Gambia is showing more quality in football in terms of player caliber of players fu gaa yi nekk di play league ak yooyu noonu. So hopefully the quality of the players we have will prevail on the day and give us the results we want, because it will be very, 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 very disappointing in the position we are in, Gambia fail to qualify for the African Cup of Nations, because dafa garaaw de, because we are in an advantageous position one, and then we had the opportunity to play at home. We did not play at home. So dafa over, naka laa ko waxee, dafa ñaaw daal su Gambia play wut si lifin bi. It can be very bad for Gambian football, to be honest. Xam nga, Gambia in general, I would say, because dafa isi jaxas, dafa isi xaajaloo dëkk bi. Munuma doo mun a wax ne everything is going in one direction, but right now su loolu happen noonu, government bi seen, like, people will be attacking the government left, right and center. Understand? Dafa gën a intensity, dafa gën a yokku sax, and te man ñaanuma loolu noonu. I hopefully daal the quality we have will prevail and we go to the next round.
Waaw Chama, comme ni nga ko waxee, ñun ñëpp benn benn goal lañ bëgg, mooy Gambia dem kanam. Tey bu soobee la, Chama, dañoo qualify sax. Man awma si benn doubt. Dëgg la, football la, understand nga, football la moom, ñaame bu tooyal, ñaame bu wow la, kenn fu moo, wala ñaame bu tooyal, kenn fu moo demee. Loolu moom kenn bañu ko. Waaye wax nga ko, with the quality that we have, with the mindset that the coach have, and he knows how to go over the line. We have to give him that credit. You understand? So I believe that ñun we can make it, and we will make it. Te I believe we will make it comfortably.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñu
It's not about game management. Simple match management rek la. How to manage the game. When to reduce the tempo. Simple.
Yeah, for a game like this one, to be honest, I think the coach we have, like you say, he is made for this kind of situations, kind of. So hopefully he can, you know, he will not disappoint us and, you know, do what we are all wishing for. Waaye yàgg nañu waxtaan si topic bi nii, and I think we can, yeah, suma guy ñu ne let's just check some of the comments before ñu jàlla to discuss other things. So Seni mu ne good stuff, brilliant job overall. Thank you, Seni. Always supporting the, you know, the show. And then I'm like, the stadium situation is just sad. The Gambia government is corrupt and incompetent. Yeah, definitely. I think we all agree on that one. Sawa mu ne, hi, good afternoon. I'm interested in this program, but I don't understand what you guys are saying. Please speak in Mandinka, bro. Yeah, we will try. Like, we are not comfortable speaking in Mandinka in the show, so that's why we decided to speak in Wolof. But of course, sometimes when we have guests who is comfortable speaking in Mandinka, they speak in Mandinka. And I know, Che sax léegi-léegi mu dugg si Mandinka bi, xam nga, léegi-léegi mu cabaxal tuuti. Sa waa ji mu ne nag, thank coach Che, thank you, coach. Sa gars yi ñu ne, ah, yaa ngi toj yax yi. Sa waa ji mu ne nag, what you saying makes sense, coach Che. Waaye sa gars yi, ah, gars yi ak yow de. So we don't forgive them as Gambian wicked leaders, you see. So this is the kind of thing. So Gambia qualified, this intensity of, like, hatred bu fa nekk ci diggante boobu dafa is gonna be, like, exponentially high, and ñaanuma ko. Waaye mooy loolu daal. Yeah, those were the comments. Sa waa ji mu ne inshallah nañ ko make moom i tamit. So hopefully, yeah. So ñu jàlla, boy, ñu ngi gis ne ni there is a scandal going on right now.
Let me just bring this up. Yeah, ñu jàlla ñu discuss about the, yeah, Gambia, the Gambia Upper River Region Football Association. Then dégg ne there was a, naka la gaa yi di waxee, match fixing scandal. So ñoom tam gaa yi, they come out with this statement, allegedly. So it's not something loo mun a wax ne, like, ascertain ne dafa happen, but gis nañ some video, some audios yu nekk di dem rounds and stuff like that. Yaa ngi ma seen. So, but seen statement bi, ñu nekk seen association, ñu ne the Upper River Region Football Association wishes to inform the general public that the purported football match fixing scandal against Wagadu FC, Wagadu FC, that is streaming online on social media platforms is being received and monitored by our office. We wish to further inform our football stakeholders that the matter is currently under investigation as we vigorously in contact with the relevant authorities to reach to the bottom of the truth regarding this matter. Yeah, let me just stop at that. Coach, lan nga, what I heard about this, you told me about this scandal. What is going on with Wagadu FC and the match fixing? Because you have an déglu nga audio si, you have a more context on the situation than myself. So tell us about this scandal. What is going on?
Chama, basically, scandal bi, like, Wagadu, si liñ jot a dégg si audio bi, ko mu ngi wax in soose, like, benn waay moo call referee bu doon officiate match Wagadu. Ok, so muy wax mu mel ni he is a representative of Wagadu FC. But dégg naa ñu ne kooku is the coach of the other team bu doon play Wagadu si final. Yeah. Because moom dafa believe there are some abnormalities in the final. Referee's decisions were just one-sided. Yeah. So mu xam naa mu am the information ne kii referee bi dañ ko fay, things like that. So mu call ko as the ak mel ni moom is a member of the Wagadu team. Mu ne ko si soose, mu ne ko naa nga def, yaa ngi ko jaar si turam ak santam. Mu ne ko, ma ne, ah, mbaa gis nañ nga gi nga call baax na trop, kontaan nañ si yow trop, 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 xam nga. Waaw, apprécier nañ ni ñuy jàppale si match bi, xam nga, yu leen bëgg a nii ak nii. So di ko néemal représentative ñi ngi Wagadu, seen coach bi, seen président bi, seen yooyu noonu. Xam nga ne ko, ma ne mbaa diw sangam toppatoo na la. Moom tamit biin soo doom ñu baal ma si kàddu bi, muy respond ne ko, ah, gars yi de joxoon nañ ma 1000 dalasis, waaye ñu ngi after dañ ma jox, xam nga, comme mu nekk di wax rek.
Ma laa fi.
Te moom, ah, dégg ma?
Ma laa feel, ma laa feel, ma laa feel. Go ahead.
So mu nekk di taraba, di talaba. Yow, soo déglu audio bi, nga xam ne kii mu ngi record kii because of ni mu ko laajee question si rek, yow nga xam ne kii am na lim nar. Di laaj, ah, kan moo la joxoon nangam, naka lañ la lifi ne, waaw, ak yan match lii ak nii, understand, di ko laaj benn kooku tamit. Mel ni ku naawtal. Te sax te li si gën a garaaw mooy nekkul ne only final bi rek la de, before final bi, Wagadu seen groupe bi fu gars yi mun faa génn, cards dafa involve woon. Gars yi dañ nekkoon on disadvantageous position si cards yi.
Yeah.
Understand? So no cards yaa woon dafa bari, te team gars yi war a playal, su gars yi amee more cards than Wagadu, then Wagadu su dafa mën a qualify. So that last game sax, he was giving cards to the opponent rampantly.
Left, right, center.
So loolu rek foofu mu permit Wagadu ñu mun koo make génn si groupe, because dafay nekk two groups. So loolu moo qualify la Wagadu. Seen referee boobu moo wax ne moom cards ñu doon jox opponent team bi moo tax Wagadu mun a génn seen groupe, ko xamu ne Wagadu loolu leen soxla. Mu oo ba oo coach Wagadu ne kooku sax call na ko, gars yi ñoo de communicate.
Yeah, right.
Chama, this is very serious.
It's very serious, guy.
Mu ñëwaat waxtaan, woon xaalis boo gars yi dig ak final bi, naka la jàppale gars yi si final, everything, explain everything.
Yeah.
Léegi nag issue bi mooy, is that enough? Is that evidence enough pour ñu mun a fine Wagadu, ñu mun a strip off gars yi from all these things, or ñu mun a leen suspend, all those things? Loolu is left with the disciplinary committee. Understand?
Yeah. That is the disciplinary committee of URR, right? URR Football Association.
including GFF. No, this is GFF. Because these regional bodies are executive members of the federation.
Yeah. So they don't have their own disciplinary committees.
No, they do have. They do have.
Yeah.
But this matter is serious. It's beyond serious. Understand? They all have their disciplinary committee, but this one, Chama, I'm sure that they're gonna handle it at that level. It must go to the federation. Because every regional president is an executive member of the GFF. The regions are affiliated to the federation. In fact, the regions has the most votes among all allied associations or clubs because they have four votes each region. Clubs have only one vote. Us as the allied association, the GF, the Players Association, coaches and things like that, we have three votes. Three votes. They have four. So they are very important component of the federation. So this matter won't be taken lightly. So the federation must step in to ensure that everything goes well. So investigation bi nii tamit du nekk lu yomba. Du nekk lu yomba. Referees tamit, I think the Referees Federation Association will do their own job. Understand? Because audio bi ndax moom la audio moom. Understand? Nañ indi because ñu xam ne modern technology fi mu toll, mun ngaa jël voice nit sax, create ko di ci def, but that's not common in the Gambia. Because soo gis audio bi saa dafa oo turam ak santam, mu ne ko naam, tontu ko, di oo ay names. So names yu gaay oo foofu noonu yëpp, ñun yëpp dañu leen a investigate benn par benn. So I think ne, Chama, this ruins Ghanaian football, this kind of scandal. Anas bu mu ko defee dafa ruin Ghanaian football. Seen fédération, FA bi, Referees Association, ñëpp lañ génne foofu. They have to start all over again. So I just hope ne GFF handle this matter in a very, very professional manner. Understand nga? Bu mu dem out of hand. If not rek, su reachee rek, nañu indi a very, very big problem. Because su waree àgg CAF, boo dem to FIFA, scandal dafa gën a high. Te Gambia football fu mu toll nii, nii dul li, because àdduna bi yëpp ñu ngi focus on Gambian football right now. Suñu xale yaa ngi jar. So suñu waree dégg nag there is this scandal in Gambian football, te xam nga tubaab nuñ mel si, nuñ ñu gaay mel si yi, xam nga, nañu indil jafe-jafe, mun nañu indil jafe-jafe. So na GFF try handle li internally, bañ mu génn, te dinañ def lu ñu war a def. Yeah.
Yeah, definitely. Doy na waar de. Like, but as they say, they are currently, you know, they are doing everything necessary. That is the URR Football Association necessary pour gars yi ñu get to the bottom of this, bottom of the matter. So we will keep an eye on this and see how it progresses. And yeah, and then we will come back. We will bring you guys more news about this situation. Yeah, this is very, very, like, it's a big issue. It's a big, big issue. But anyways, coach, ñu jaala ñu waxtaan about player transfers. And I think fu ñu ko dooree rek mooy nekk ñu starté si Nuha Sonko before ñu go to Adama Bojang. I was gonna start with Adama Bojang, but of course, but Nuha Sonko complete na deal am. He went to Ludogorets from Levski Sofia. I think that was a big, big move for him. Ludogorets, they are the champions of Bulgaria for the last 12 seasons. And of course, if you watch the Champions League properly, or regularly, you will have heard about Ludogorets FC. And yes, Nuha last season, he was exceptional with Levski Sofia. I think he played more than 3,000 minutes of football. He also, when he was on the pitch, he recorded more than 20 clean sheets, about 21 clean sheets in total la record on whilst he was playing. So he was a regular there, and their defense was their key, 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 key play. And yeah, so to get to see him get this move, I think is another progress. It's a step forward because you are moving to the same league, but with the better team, the best team in the league. In fact, you are moving to. Well, what do you think about Nuha's move from Levski to Ludogorets?
Cham, I think it's a step to the right direction. Comme ni nga ko waxee, it's a good move. Xam nga, dafa go up the ladder. So we just wish him well, wish him all the best. Xam nga, mu mun a am starting place di play regularly, ndax mu ñoo njëriñ saa ñu ko soxlee tamit. Yeah.
Yeah, definitely. Gis nañ ne last time suñ qualifiers, he was not there because I don't know, he had some excuses, make ko woon. But he has been a pretty loyal servant to the Gambia. I think except that situation, ba pare xam nga nit yi dañ dee gaaw a judge sometimes, su dara xewee. But hopefully it was something like Xaw ma naka laa ko waxee sax, ndax something loo xamante ne dafa jaroon mi nga xam ne mënu koo make, moo tax make ko. But that information, sometimes we never know, we never get to the bottom of it. So nit yi dañ dee speculate about it. But anyways, comme noo ko waxee, wish nañ ko a very good luck moving to Ludogorets. Yi gis na gaa seen game bi last week. This was on their game actually, the Champions League qualifiers. They were playing, they drew 1-1. So hopefully he will be back maybe this weekend. Like he will get his debut for them this weekend or in the Champions League qualifiers in midweek. Next midweek, they have a second leg to play for the Champions League qualifiers. So yeah, another player who is possibly going to be playing in the Champions League, for another Gambian player possibly playing in the Champions League. So loolu noonu moom is very, very nice. It's very, very nice. And next, ñu dem si naka la sa waa ji, door na affaire bi de. Here we go. Ah boy, Fabrizio Romano mu ne here we go. Mu ne Adama Bojang sign a deal. So Adama Bojang signed two deals actually. Stade de Reims la signed a 5 years contract. He's supposed to sign a 5 years contract, which will be like the deal should be completed next week when he goes to France, according to Fabrizio. And he also signed a 3 years deal with Adidas as his sponsor. So finally, boy, dëgg bi laajte neen affaire Adama Bojang since like 1900. So now it's just a matter of medical and then the deal is done. Your thoughts on this move, Coach Ye?
Chama, I think it is long overdue. Ñun yëpp after demoon nañ ba ñu bëri doon di, how to call it, di nervous, ñeneen ñi di give up, ñi di lose hope ne ah, ndoyu ndax na ko méga, coow bi dafa bëri trop, ndax na ko méga. Sant Yàlla, lii rek dëkk bi ñëpp leen ko indi, ñaanal ko mu am club in Europe, mu dem play si top league si in Europe. Thank God dem na France. Te man li ma yàgg a wax rek, man na dem si developmental league, not these big leagues yoo xam ne comme Premier, especially Premier League. I don't think he's ready for it now. Na dem fa, nañ ko develop, understand nga, jàngal ko mu understand the European game, European system, xam nga. Te knowing ñi ko manage, muy suma tom Cherno Samba, xam nga. I think they finally they got the best move for him because teams ko soxla bari nañ. So at least toog nañ analyse, xam nga, in detail, xam ne fii moo ko féewu. Waaye tamit speculation bari woon na, ñu bëri nga joxe false information. Waaw, te xam naa ne Cherno after dina gën a wax ak nit ñi, parce que lii la doon xaar na time mu wax ak nit ñi, waaw.
Waaw, ñu ngi ko déglu. Hopefully next week the deals will be sealed, signed and sealed. I hope ne there will be no issue with the medical. Yeah, of course, that is the only step left because he already signed some documents, which you can see in the screen right now, on the screen right now. So yeah, Adama Bojang. But the team he's going to, like you see, I think the guy second ko seetaat ko bu baax a baax a baax. If we remember well, last season, Arsenal, they sent one of their kids to Stade de Reims, Balogun. I think he ended the season as the leading goal scorer in France. So of course, obviously they cannot keep him because he will be an expensive player. His value, market value will have risen from, you know, I'm sure if Arsenal were selling that kid last season, he will cost about 10 million. And this year we are seeing teams like Inter Milan, they are quoting about 40 million to sign that player. They are like bits of around those numbers are being talked about right now. Chelsea was a team that also considered to sign that player. So yeah, it's a good step. They have a very good coach, a very young, you know, ambitious coach. Actually, xam nga, he's an English guy, right? He's an English guy. I cannot remember the name, but I can remember last season he did not have his coaching license. But he, you know, sometimes xam nga kayit yi nii daf la lay jox, daf la lay mën a elevate rek, take la to this level. But xam-xam bi is not about the papers you have. Boobu si boppa bi la lay nekk, understand? But of course, kayit yi ñoo laa mën a back ñu ne la kii la. But he was not like a licensed coach. So dañ laan seen team yi dañ laan charge a lot. Every game bu mu play dañ ko am pour charge because you have to have a minimum number, like there's a minimum license boo soxla pour nga mun a coach ci French league bi ak yooyu noonu, English league bi, of course, they have those kind of things. But he's a very good, young, ambitious coach. He's young. I think he's in his, like, he's below 30. He's under 30, and he gives chance to young players. So I think Adama Bojang is going into a very good hands.
Boy, Will Steele.
and the fact that
It's Will Steele.
Will Steele, exactly, exactly. So Adama Bojang is going into a very good coach, and the fact ne Balogun dem na, that path, you know, like Because loan player la gaa yi jëloon foofu noonu, teg ko, gaa yi jiital ko seen striker yi. So this season tamit
And he's 30, yeah.
Dañ ko, yeah, exactly. 30, dégg nga, 30, exactly. He's very young. Exactly.
31 in October.
Exactly. So kooku noonu moom, ku ko xam, soo déggee age boobu noonu rek, di nga xam ne he's a modern man lu moo xelaatee ak development yi players yeeg yooyu noonu, those kind of things is gonna be very important. I think Adama Bojang have a very good coach and a very good platform to go and showcase his talent, coach.
Yeah, definitely. Comme li ma wax rek, loolu dafa si nekk, because man xam naa ci, understand nga, démba maa ngi waxtaan ak moom regarding Adama Bojang ak yooyu, waaye xam nga nekkul li nga mën a ñëw di ko wax fii, xam nga. Xam nga Gambia moom lu bëri doon texee ñu si speculate, waaye ci mu ne moom dina wax su waree wax. So te most likely dina ma jox exclusive wala du ma ko jox sax, na ko jox Jollof Football Bantaba. So Yàlla baax na, nañu xaar.
Waaw, baax na.
Interview of Cherno Samba, understand nga, ak regarding dile Adama Bojang, lu mu si bëgg a wax yëpp na ko wax. So just wait for us, ni ko gis am Jollof Football Bantaba bu soobee Yàlla.
Ah, waaw, baax na, waaw, baax na. Ñu xaar, ñu seet. Inshallah dina ñëw. But next, but foog naa ne Adama Bojang tam affaire war nañ see gën a waxtaan de. Su boy maa ngi jaxasoo sax, war nañ see gën a waxtaan su nekkul tey sax. In terms of, you know, I think today we are talking about the move and stuff like that. But in terms of football, in terms of, you know, we should do a video on the kid and, you know, he's, xam naa ne fu mu nekk nii, he's a worldwide name. Like, everybody know about Adama Bojang because ñoom Fabrizio Romano, they are talking about him ak yooyu noonu. But at least talk about him from a Gambian context, fu mu jógee, lu part bu mu jël through ak stuff like that, you know, shed some more light about him daal. But boobu noonu we will see that. Comme ni ñu waxee woon about Yankuba Minteh and stuff like that. So yeah, hopefully we should do that.
Yeah, inshallah.
Yeah. Well, next ñu seet suñ few players yu nekkoon di play si weekend bi. Most of the players have been into like competitive action now.
Chama, bu ñu leen break ñu ñëwaat de.
No, boy, boobu ñu jeexal boobu noonu rek ñu dem, boy. Almost time, boy. Ah, benn 5 minutes rek ñu jeexal boobu noonu.
Baax na.
Waaw. 5 minutes ñu jeexal, ñu check players yu nekkoon di play. Ok, ñu starté with in Denmark, Hamza. Of course, first game he missed the first leg, like the first league game for Vejle. Dañ ko tegoon bench, play wut. Jawara is becoming an important player in that team. Dafa dugga rek, mi ngi like he's starting every game. Mi ngi mel ni he did a very good job in the preseason. Si trials su mu startoon foofu noonu, it seems that he did a very good job. And now Hamza tam mu ñëw si last game bi mu dugga, but they are struggling. They lost their game. Hamza got an assist in the game. So yeah, Sas, it's good to see him back. He played about 79 minutes in the game. Our next player, Alieu Fadera. Moom itamit, he kicked off like his debut in the Belgian league. He also debuted in the Champions League qualifiers in midweek, where he played 45 minutes. This time he played like the 65 minutes, but the game was 3-0 when he was substituted. He got the first goal, won the penalty in the second half. But Fadera, I think the progress, like lu mu wane si pre-season bi ak lu mu wane last season, like his projections, like it's like naka laa ko waxee, like an upward trajectory. He mu ngi dem si kaw rek. Every time he's going from one level to another, moves, he mu ngi go from one level to another, one level to another. He had a very good preseason. I think he scored two or three goals, and now he started the season flying with a goal and a penalty, coach.
Chama, lu mu wax Fadera, Chama. Fadera, liñ si war a wax nañ ko, Chama. Wax naa leen number bi nga ko jox, number dafa play football, number counts in football, number 7 lañ ko jox. So loolu that shows ne team bi am na fi ñu ko teg. Te moom tamit soo xoolee number 7, mu la wax ne he works hard. Fu mu nekk nii kañ Tom moo am problème. Parce que Fadera doesn't deserve to sit on the bench right now pour national team bi. With his numbers, he needs to be starting. So, and it's good seeing our players excelling in their teams, especially in their leagues, being considered as one of the best players in the league, which is very important. Xam nga, So mooy loolu, Fadera moom, comme ma ko waxee rek, lu mu def du ma jaaxal.
Definitely, definitely. I think this one actually, I think he's one of the best players, if not the best player for Gambia, Gambian player playing abroad. I think like his form is up there with any player. And next, sa boy bi, Bajo. I think Bajo mooy was a star under 20 bi. Moom itamit, week bi la make debut tam for his team in, ndax wala waa Serbia la? No.
Naam.
Coach.
Naam.
No. Yeah, may sa waa ji, Bajo. He made his debut and they won 4-1 in their game, in their first game of the season. Started in the number 6 role. Yeah, that's nice, huh?
Yeah, I think it's in Slovenia or Slovakia.
Yeah, so yeah, Slovenia, Slovakia, Slovakia, Slovakia.
Yeah. Ah, Chama, man moom, dañ lack quality in this department, si national team bi. The only player that we all know and we all used to mooy Sol Mar. Understand? Te gis nañ ne right now amul club and he is struggling with injuries. He has been struggling with injuries for the past 5, 6 years now. Understand?
Yeah.
So I think given this boy his performance in the World Cup, you understand, léegi mu jël another step. Xam nga, it's just good for the Gambia. Just as I always say, it's going to be a win-win for the Gambia. So we need more of him, you understand, playing abroad, playing regular football, playing in better leagues, in top leagues in Europe, understand? So at the end of the day, soo xamul ne rek Gambia mooy ndam, mooy am ndam. Soo yooyee Sénégal di enjoy lu ñuy enjoy di dominate the African football, it's because of their players are playing in top leagues.
No, definitely, definitely, definitely. So that was his debut, moom itamit. Yeah. And finally, Badamosi, Serbia, moom Serbia la nekk, moom nekk Serbia actually, yeah. He started the season moom tamit with a goal. They won 2-0. Last season he had a very good season with double figure goals. And how many 2 years loan la dem Kukariki de. I'm not sure. But anyways, I think moom la and other players yu jot a play this week. Yes, Ibrahima Singate, moom itamit play na another 87 minutes. Mi ngi dem Vlasic pour get some more playing time. So it seems he's getting that 87 minutes la am this time. Last time he played 90 minutes, so he's getting starts. Lamin Sarr, goalkeeper, moom itam play na si weekend bi. They drew 2-2. Yeah, Dembo Dabo, moom tamit they lost 1-0. He played 45 minutes. And Mod Lamin Sonko in Sweden, moom itamit, of course, he has not played for the Gambia, but he can play for the Gambia. He's 18-year-old, doing very well. His team is playing in the Champions League. So he played 45 minutes. Nga Alaji Sène, moom tamit, Horsens, he started again, played 90 minutes in the game, but they lost the game 1-0. And Alassana Jatta, moom itamit, mu play 18 minutes for Viborg, they drew 2-2. Yeah, loolu la on the, like, professional front. Coach, any other player bu ma fàtte mention wala before ñu close?
Am clean sheet.
Omar Colley teel a nekk di play. Ah, no, is that a league game? That's not a competitive game, right? It's a friendly game, right?
Ok. Kii tamit keroog seetaan naa ko nag.
Si wala.
Mendy. Rexon.
Jacob Mendy, waaw, ñoom a Chelsea wala Man United?
Ñoom Man United. Anga man amoon time seetaan ñoom Chelsea. Ñoom Man United la seetaan. Because maa ji 1:30 kañ, 1 a.m. kañ. Loolu man rek moo ko jaral. Waaye impress na ma trop, especially going forward. Impress na nga initially bi ñu ko waxee dañ ko jël, I was not impressed with him because, like, ah, fu mu play, but after watching him, yeah, I think he is good. And dafa nduru ndaa trop. Seen way of play, seen size, nuñ mel, dañu over nduru. Waaw, but he's a very, very good crosser. Mun naa cross trop. Okay, he's very good going forward. And he's aggressive, which I like in players.
Dafa amoon assist si game boobu de, right? Amul assist Si game boobu.
ñoom.
Waaw.
Second goal bi noonu amul assist.
Non, wala du moom. Ah, ok, ok.
Waaye foog naa mooy loolu, Konte.
Danga ma bàyyi screen, foog naa maa ngi ñaaw, boy, maa ngi rompul.
Suma caméra yi moo nekkoon di trip, moo tax ma génne lifin bi, boy. Waaye mooy loolu, I think 1 hour tey. Any final words before you close?
Chama.
Tey maa ngi lose form nag. Maa ngi
Suma final word moom, ñi ko moom rek mooy Gambian public bi. Ne leen ne nañ nekk behind the team, behind the boys, understand nga? Nañ put politics aside, xam nga, pour match bi ñu ñaanal boy yi jaama, xam nga. Di leen wax rek nañ gën a farlu. Di wax tamit Gambia Scorpions fans club bi, mbir bi leer na. Gambia duñ play fii. Ñoom tamit na ngay initiate things, you understand, create fan zones. Nañ si doon léegi. Match bi September la, so they have August, whole August pour prepare loolu noonu, organize fu ñoo mën a seetaanee match yi, fan zone yi Banjul, xam nga, Westfield, Serekunda, dem Brikama, dem ba si dex bi, understand nga, pour ñu mun a seetaan game bi, understand nga, fan si génn si seetaan si, ñu support boy, xam nga, before game sax boy am vidéo ne gis na nit ñi génn si dëkk bi di xaar, di leen support si screen, white screen si, xam nga, pour ñëw celebrate ko, xaar leen si airport, su gaa ñëwee ñu teeru leen. All those things yëpp na si gaa yi taxaw depuis léegi, xam nga, it's very, very important going forward. So loolu la am pour ma wax rek. Wax suñ government tamit, all eyes on you.
Disappoint nañu.
Liggéey leen, ngeen bàyyi sàcca bi, bàyyi wax bi, ngeen liggéey. Gambia pour Gambians la. Ñun dañ leen a fay weer, su ngeen a doon ñu ñoo leen a fay. Bu leen yab askan bi, liggéey leen askan bi. Soo ko mun ngeen gën a abal ñu, ñu mun a liggéey, ñoo liggéey. Waaw. Salaam, wasalaam.
Wasalaam, guys, yéen a ko dégg. Te affaire bi mi ngi, te fii dafa wax xaloon a tànga tuuti, but I hope you guys enjoy the show. If you do, please make sure you hit that subscribe button if you haven't done so already. And su fekkee ne like ngeen what we discuss or what we doing, please give us a thumbs up. There is like disparity between the number of people viewing the video right now and the number of likes we have on our YouTube and the Facebook. So please, guys, give us that thumbs up. And yeah, man tey dama xala lose form nag. Tey suma, xam nga, sometimes daf ma dee dal, dama dee mun a lose form. Waaye mooy loolu, guys, bi ñu jox leen beneen rendez-vous next week, inshallah. Next Sunday we'll be back here and then discuss about Gambian football. So bi ñu ne leen wasalaam ba next week, inshallah. Coach, déggoo neen.